Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante ak sunu bopp, ñu gën a fab sunuy pas-pas, sunu wax, sunuy jëf, teg ko ci taqwallah. Saa bu nu koy wujj ñun ñépp, kenn par kenn, Yàlla nañu fekk ñu doon dëgg dëgg jullit. Sunu Boroom moomu subhanahu wa taala dafa lënkale yaari yëf, tollante ko lenn. Bu ñu demee ci Alxuraan, danañ ca fekk fattaqullaha wa aslihu, fattaqullah ak wattaqullah. Maa ngi leen di dénk taqwallah, ragal leen Yàlla. Am na foo xam ne nag daf caa teg loo xam ne lum ko dendaleel lu am solo la, loo xam ne kenn ku ne war na cay xëy di ca gont. Daf ne fattaqullaha wa aslihu data baynikum, ragal leen Yàlla, te fu ngeen seen diggante boo xam ne ab xotti ko dafa am, ngeen fexe nu ngeen ko gaare. Gaar mooy ñaw ko ba mel na meloon. Yéen ñëpp nag, yéen ñii doon ko jéem a gaar ak ñooñee ñu koy gaaral, yéen ñëpp ngeen àndandoo nag soog a jëfe ndigali suñu Borom yi, door mu door ko nangu. Wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin. Bayaan bi mooy in kuntum muminina fattaqullaha wa aslihu data baynikum wa atiu llaha wa rasulahu. Ngir ngeen doon dëgg dëgg jullit, da ngeen di am taqwallah benn. Ñaareel ba ba mu ca teg, jaamu Yàlla door caa topp, mooy diggante bu ngeen seen ab xottiku xettiku, ngeen fexe nu ngeen ko gaare. Bu ca kenn xeeb boppam na, kenn ku ci nekk am na lu mu dendal lu ko gën a jege loolu sama am. Door a wax nag melokaanu jullit dëgg dëgg mooy kan. Innama almuminuun alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Jullit dëgg dëgg mooy koo xam ne saa bu ko ne Yàlla nee na rek, bàyyi na lam jàppoon ca dégg gu ci woon ndigalul suñu Borom. Bu ko ci xasee ba dégg, bàyyi na lam jàppoon lépp, ne nang ko tum ndigalul suñu Borom loolee. Du ca yem, waaye fu mu dégg it wala mu gis ku koy jëfe, ab xolam tooy xépp, similaak sàlla rek mu simbu ay rongoñ. Ne loolu mooy dëgg-dëgg jullit, mooy koo xam ne daal fu ñu ko ne Yàlla nee na ma, bàyyi na lam jàppoon lépp, daal di wutal la Yàlla digle. Moo tax lislaam ci mat gu mu mat, mu amal solo lool fab gaar xotti ko bu dox diggante ay jullit, boole ko ci yi ko gën a ñor. Ndax su ngeen gisee ñu ne sopp nañ lool kuy julli farata mu dem ca mbooloo ma, dafa am xikma bu rëy bu ca nekk gannaaw bu mu doolee bu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Mooy ñi nga xam ne dañoo bokk jàkka ji ñuy jullee suba ak waxtu yépp, wala boog suba daal sax na ak gee gi nga xam ne dana fekk ñu wàcc fañ doon liggéey, ak jàkka yi ñuy jullee tisbaar ak takkusaan ak timis fa mu leen di fekk ñuy liggéey. Danañ dem a dem ba mu yàgg, ku gisut moroom ji dana ko laaj. Danañ dem ba yàgg ñu doon ay xarit ba mel ni sax ay bokk lañ ñu masoon a bokk démb ak tey, te la leen boole mooy mbooloo maa leen jullit mbooloo ma. Kon lislaam dafa ragal lool kii jëm ne kay jëm ne, waaye santaane suñu Borom suñ koy def la ko ci gënal bu dee julli la, ñu fekk bokk fu ñuy daje muy ca jàkka ja. Su bisub aljumaa ñëwee, ñu daje ca pénc ma, ñoom ñépp tëj jàkka ya ñëw ca jumaa ja. Kon boog lu am solo la ci ak bokk. Bokk ak bokk nag, ñi ko siq daa bari. Dem na ba ci ñi nga xam ne dañoo bokk wata di tukki rek, fii ba ba ñuy wàcc, bu ñu bokkee fu ñu jëm ay bokk lañ, ñoo bokk fenn fu ñu jëm. Mën naa am sax ñoo tolloo lu ñuy paas, fa ñuy toog ñu mooy yem, lépp ci biir wata bi la nekk. Ñooñu ba ba ñuy wàcc ay bokk la ñuy doon.
Sakkantuma ñu bokk nag benn koñ bi, benn quartier bi, benn dëkk bi, ba ci sax menn réew mi. Képp koo xam ne da ngeen di ànd di tukki, ngeen joxe seeni carte d'identité wala passeport, ngeen niroole ko, ay bokk ngeen. Te loolu ku yàgg a dox da nga ci xam dara. Nit dana nekk ci fu sori, tumuranke fa lool, waaye bu ab noppam ne xott ci kuy wax ay waxam, wala mu dégg rajo bu koy wax, day mel ni ku namoon baayam gis ko wala waajuram bu jigéen. Ak bokk mu noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bés: ndax du ngeen ñëw ma xibaar leen loo xam ne mu ëpp daraja fuuf koor coobarewu, koor goo xam ne dangaa toog ba mu yàgg rek ngay naa woor bi sàngam, wala naa julli nangami rakka yoo xam ne du farata, wala naa saraxe? Xaa du ngeen ñëw ma wax leen lu gën loolu fuuf? Ñu ne ko loolu lañ bëgg a gaaw a dégg. Mu ne leen salaahu zaatil bayn, diggante boo xam ne bii dafa war a ratax ñagas, nga dox ca ba mu rataxaat, moo gën fuuf dàkk ay bis di ko woor te du weeru koor. Moo gën fuuf saa boo jullee sax julli ñaar, saa boo jàppee julli ñaari rakka. Moo gën fuuf sax saraxe sa alal yépp ba mu jeex fi sabilillah. Kon boog la na ca defar ab gaar, ab xottiku ci diggante ay bokk lu rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ca ne xottiku boobu yi am ci diggante ay bokk, ni muy def mi ngi mel ne ni lañset di def kawar. Lañset ku ko yor tiim ab jañ, lañset ba ñaw lool, muy dem fee ak dikk, bu yàggee dootu gis kawar. Nee na nag diggante bu xottiku ci diggante ay jullit, kenn doxu ca, mooy raw ni lañset di def kawar, waaye moom day wat, day dindi, day tàggale ñooñu seen diine ba mu jeex takk. Da nga leen di gis defe ne ay jullit te fekk jullit nekkatu fa. Laa aqulu taxliqu shaara walakin taxliqu diin. Yal nañu ci Yàlla musal. Dal ne nag defar ab xotti ko bu am ci diggante ay bokk, foofu rek la ñu maye ku fen, ku fa fen ba mu baax, fen ba mu baax, fen ba defar diggante ba defar, ak xarb, jamonoy xare, ak jamonoy ji nga xamante ne nit ki daa dem di fayle ji soxnaam. Loolu itam gaar ab gàkk-gàkk la wala xott ko bu dox ci diggante nit. Sëriñ bu mag bi, bi mu koy tënk, daf koo tënk ci juróomi bayit. Daf ne fen mooy wax joo xam ne dara xasawu ca. Xaqiqatul kadibi ixbaaruka ma lam yaku thabitan bi qawli ulama. Mooy loo xam ne danañ ko topp topp, du am xet, ndax wérut, dara nekku ca. Mu ne nag fen moomu garaaw na garaaw goo xam ne gii ku xëy def ko bés mën naa yëngal aras. Aras ne rëg rëg, ña fa néew ñëpp ne lii lu mu doon. Mu ne ñoxeet akum ñaawaayam. Ñu ne ko yowee kan? Mu ne aw fen. Ñu ne ko fenu kan? Mu ne diw. Malaaka yi fa nekkoon yépp ne kii, yàlla nu Yàlla musal ci diw waay. Tiital na ñëpp. Fen moomu nag, sëñ bu mag bi daf ko tënk ci juróomi bayit ne am na fu ñu ko mayee, am na fu ñu ko mayee. Bokk na ca foo xam ne dañ ko fa sopp ku ko fa def, foo xam ne daa war, foo xam ne dafa dagan, dafa dagan, maanaam ku ne war na caa mën a jóg bokk ca, ak foo xam ne dañ koo sib, ak foo xam ne daa xaraam. Moom lay tënk ci ne: lakinahu li xamsati al aqsaami qassamahu baadu dawi al ahkaami. Ba ca jiitu, mandubuhu lil xarbi wal irhaabi li kaafirin yuxdau bil kadaabi. Mooy ba xareb jullit ak ña ca des di am, te ba léegi si mi ngi am, nga tase ak noon yi, ñu ne la romboo fi aw nita, nga ne axa kay, ñaata lañ? Nga ne ab lim, lim ba mënu si koo xam, te lañ yor si gànnaay ab puut bay boo ngeen daw de. Nee na foofu moom dañ ko fa sopp lool, waaye boo leen ah ña ma fa romb de amuñu solo, su boobaa wax nga lu dul dëgg ànd ak bàkkaar. Waaye soo fexee bañ daw ba tiit, da nga ca am tuyaaba ju rëy, te ay fen la, maye nañ ko foofu. Ba ca topp, waajibuhu li fakki maali lmuslimi wa maali nafsihi xaqiqan fi dami. Mooy koo xam ne Dañ koo dogale bëgg a nangu lam yor. Mu ne moomuma ko. Benn mu ne laaj leen kee. Mu ne wax nga ne wax na dëgg, moomu ko. Ñu bàyyee ko alal mu dem. Foofu dafa war ndax yóbbu alal ji ña doon def ak rey gañ ko naroon rey wala làggal gañ ko naroon làggal. Waaye fi mu dagane nag, nga xam ne moom dëgg la, gàlluñ ko ñëpp, waaye ku xam la ca nekk yool jar na wuti ko ba dox ci ay jéego mu sotti wala mu bañ a sotti. Mooy bayit bi mu wax ne mubaaxuhu yaa saaxi lil islaaxi bayna al wara maa fiihi min junaaxi. Foo xam ne ab xotti ko dafa am ci diggante ay jullit, nga wax a wax a wax a wax ba mu sotti. Danay am nag ci ay anam. Ku koy def na ci jublu Yàlla rek tax, xam ne ñii waruñoo mel nii. Ñaareel ba sax, bu ko ku ko jëfe, jëfe nga Alxuraan: in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'asu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma. Mi ngi wax ci diggante ab sëy, waaye ab sëy mooy cosaan, ndax bu ab sëy amul ba nit di juddu, diggante bu yàqu du mën a am. Kon day yóbbaale lépp, lépp lu nar a tàggale aw nit ci diine rek, loolu da koy yóbbaale fa saasa. Waaye bu ca dee wut ngërëmu Yàlla kese, bañ ko ko ca tagg wala ko bañ ko ko ca di ca wut ko ndigalu Yàlla kese, bañ caa xool ku koy jànni ak ku koy toroxal. Benn ñaareel ba it, mu fexe ba bu ca doxee ba mu sotti it, muy bañ a dox ci mbay mi naan bu dul woon ak man diggante sangam du sotti. Waaye it bu koy dox, may nañ ko mu fen ca ci kaw. Bu demee ca kee ne ko diw day biig rek la doon laaj, Yàlla xam na ne wax na ci yow bay tuur ay xéewal. Nee na sax danga xamut numéro ba mu la doon wooyee mi ngi ak yow ba teyam déet, waaye su ko xamoon woo na la bu yàgg, ndax la newoon fa moom jóge na fa moom bu yàgg. Dem ca kay des ne ko diw day wax lu mel noonu. Loolu moom kooku wax te ak nite nekk ci moom wala ruuxu gëm Yàlla lu néew néew, du man dara lu dul daal nangu fa saasa. Moo tax jële ci ay wax kii yóbbu ko ca kee te lépp di lu baax, te Yàlla xam na ni da ngay fen rek, ci foofu rek lañ ko mayee. Daganal ko ba nga xam ne bis bi sax mën nga ciy xëy di ci gont di ci am tuyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem mu leer am na ci Banu Awf wala ci Bani Awf, ci Bani Awf ñoo xam ne dañoo amoon ab diggante bu nekk kàkk. Mu laaj ana diw ñoom ci jàkka ji, ñu ne ko diw de day bañ a ñëw taseeg diw di ko nuyoonte. Mu ne nga ne la loolu maa cay jógal sama bopp dox ca. Gis nga da caa nekk di wax lu baax bañ nodd noddaat noddaat ba nga xam ne xel daj na ci tee ñoo jiital kenn ndax waxtu waa ngi dem. Mu soog a agsi julli ba sëlmal ne man kat damaa nekkoon ci islaahu daatil bayn moo ma tax a tardé. Bokk yi nag ku toll Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon nay joxañ rek ñuy dagg, waaye ci njàngaleem mu rëy ci xam ne am na ñuy ñëw ëllëg ci aw xeetam ñoo xam ne faw léeg-léeg ab diggante dox seen diggante, moo tax mu jógal boppam moom ne du ca yónnee, mooy demal boppam. Loolu nag bokk na ci ba tey mat kilifteef, kilifa gu mat kilifa mooy ku mu gis ci njaboot gi war naa seeti ba xam lu ko tee, lu ko tee añ si, lu ko tee reer si, lu ko tee ndékki. Suñuy mag daan ci def jëfandikoo xikma baaliga, dañ daan def saa bu aw ñam sottee moom la ñuy indil moom borom kër gi mooy tibbaate, ndax mën naa am su ko bàyyee keneen kooku mën naa fay bor wala mu leble bor. Waaye mooy naan yëpp yëtal ndab li gone yu mag ya, yët ndab li ña topp ci ñoom, yët ndab li ña topp ci ñoom, diw ñoom nañ ñëw bokk ak man. Bu ñu xëyee it fa la ñuy ndéegoo ji ci néegam ba, ku fanaan si wut mu ne ana diw. Loolu mooy kilifteef. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yebalewul, yónneewul, délégué pouvoir, dafa jógal boppam ba waxtu wi nar a jàll. Am na ñu ne waxtu timis la woon, am ñu ne waxtu suba la woon.
Waaye lu mën a xew daal, taxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ca ba waxtu wi bëgg a jàll, mu ñëw jàngal leen bind bu leer ci ne leen la ma tax a yeex a ñëw kat mooy dafa am ci bokk yi ñoo xam ne seen diggante dafa amoon xotti ko, moom laa doon ñaw. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne du àttekat, ndax àtte aw nit ay ñëw ne àtte ma, waaye lu ne mel su amee bu ñëwee danaan dum àtte wu ma leen, ndax àtte mooy lan? Loo joteeg diw mu ne nangam, loo joteeg diw, waaye damay defare lay wax. Suñ mag bi def na ko ci diggante, te am na xadis bu ñu wax ne yonent bee ko wax, boo koo xam ne musta dox ci yéwénal ak bokk, yéwénal diggante bu xotti ko mu ngeen koo ñaw, bu ne am na diine it umu. Kon boobu yàlla na nu Yàlla jéggal suñu rëcc rëcc yi ñu xam ak yi ñu xamul, ak suñuy teppiku teppiku suñuy diggante, te di doxale ba faw di ñu xiir ci diggante buñ dégg ne daa am xottiku xottiku wala teppiku teppiku, ñu dox ca ba suñu borom mën ñu ca defal lañ ca bëgg. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp te musu nekk bakkam te di yéwénal suñu diggante ba faw. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.